Wax dëgg Yàlla, geste bu rafet defoon nañ ko daaw, fekkee ren. Waaw, ren sax dañ ñëwoon ak ci li ñu jóge duñ ko def, dañuy bàyyi ren mu jàll. Mais xam nga ak nit ñi, suggestion nit ñi, présidente yi, xam nga ñu ne comme nañ ko def, comme daaw defoon nañ ko, dimbali ñu bari nañu def bari daaw amuñu woon problème mu yàpp. Ñu ne kon ren nañ ko def. Gisoo boo xoolee nii sax xam ne yéex nañ ci jug, amul sax 2 semaines la am, xaw ma une semaine. Waaw, ñu taxawal lu mel nii, kon dañ koy rafetlu rek. Waaw, ndax moom dimbali jigéen ñee ko tax a jug, loolu donc ko tax a jug, wax dëgg Yàlla.
Ah, xanaa kontaan si moom rek. Defoon na ko daaw, defaat ko ren. Ñu koy ñaanal rek, yal na ko yàgg def at yu bëri. Di bég si moom nag sama goro, suñu présidente, ñu ngi koy sant ak yaay leket gi, suñu yaay Mami Fall. Lii daal lañ leen di ñaanal rek, yal nañ ko yàgg di def, ndax ñu ngi ñuy jàppale, di jàppale njaboot gi, di ñu jàppale ñun borom kër yi. Ah, lii wax dëgg Yàlla, xam nga ne ndimbal la, ah, loo xam ne dañ lay defal, di nga si togg sa reer ba desal si, amaat sa ay reeru fan. Wax dëgg Yàlla, loolu moom sant Yàlla. Ñu leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér, seen leket gi luñ ci sumba Yàlla nag suñu borom eggaleel. Xanaa kontaan si moom la, sama goro bii mënuma ko fay ak yaay leket gii, macha Allah.
Lii ngeen gis tey nii nag, jàmbaaru jigéen ñi def ko, parce que dañu nekk ci nawet, nekk ci Covid, mu metti lool nag. Ku ne xam na ne ak am nag yombul. Tey ñuy ay jigéen mën a dem lijjanti juróomi nag, fas yéene ko jàppale ci jigéenu Guy Mariama Laayeen, muy calebasse bi suqali suñu gox. Ñu fas yéene ci jàppale nag jigéen ñi, parce que ku ne xam na ne jamono metti na. Waaw, te yemuñu rek ci nañu liggéey denc xaalis bu tabaskee ñu séddoo, mais dañ ci boole lii muy nag yi. Waaw, donc muy loo xam ne daal def ci affaire sociale, loolu la moo tax Adja Altina Sow jóg takk ndigam, ànd ak Mami Fall, jàppale jeeg ji daal. Ñu ciy kontaan nag bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a yokku. Waaw, ñaan nañu Yàlla ba ay billet màkk ak ay kër lépp topp ci, parce que lekkatu Guy Mariama tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw. Vraiment kontaan nañu torop.
Waaw, doon waaj tam xarit bi rek, jënd nii nag di ko waaj a tong-tong pour membre yi jàppoo fii ci 27. Waaw, di ko jaajëfal rek comme toujours, ndax Adja Altine amuñu fayam. Vraiment, bi ñu duggee ci leket bi ba tey, avancement rek lañ ci gis. Di ko ñaanal, di ko ñaanal kees gi fi mu bëgg a yegg ak fu mu ko séntu, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Waaw, di ñaanal membre yëpp ci tamxarit bi, ñu yàgg di ko féete ay tamxarit yu bëree bëri, waaw.
Ren nag Yàlla def ñu yaatal, décentraliser kees yi, tas ko ci biir Médina bi. Ñu dem jàppoo, yóbbu nañ fa nag pour suñu famille, ndax tam xarit bi xam ñëpp xam nañ ne ko jub si na. Dem nañ tamit Guy Tan, yóbbu fa nag. Dem nañ Guy Mariama Penc, yóbbu fa nag. Dem nañu Guy Mariama Laayeen, yóbbu fa nag. Dem Corniche, yóbbu fa nag. Yàlla suturaal ñu am ren juróomi nag. Waaw, comme dañ ko daan def, il faut ñu defaat ko, ndax ñun dara itteeluñu lu dul social ak jàppale femmes yi, ndax ñëpp xam nañ ne que tamxarit lépp metti na. Waaw, distribution bi dañu jël rek ku nekk dañu defal la 3 kilos. Léegi ñu fay ko ci 3 weer, parce que comme ni may waxee, social bi la ñuy viser. Kees bi liggéeyu ci sax ren, ndax dañoo jóge ci cérémonie bu mag, sonn ci lool, ne woon sax du ñu def. Mais bi femmes yi ne vraiment ittewoo nañ ko, ñu ne kon nañu jënd, delloo leen ko ci njëg ba, defal leen ko nag en trois mensualités. Donc sachet bu nekk day am 3 kilos, ñu daal di koy payable en trois mensualités.
Bu kenn yof yof